Pape Ablaye Touré nekk jeune boo xamante ni moom aussi dafa yàgg investir ci terrain, moom aussi ñu jàpp ko, jiiñ ko ay affaire.
Suba incha Allah rabbi, kenn mënul fexe ba population sénégalaise du ñu génn dem seet le président Ousmane Sonko. Dinañu ànd ak suñu ay leader yóbbul ko xarit tabaskeem, di ñaan nag bépp autorité administrative wala nga xam ne yaa ngi ci force de sécurité, ñu xam ne ñun duñ seen ay noon.
Ndaw yi ak jigéen yu Yewwi Askan Wi di woo njiitu réew mi mu delloo ci xelam, bàyyi bépp xalaat bu jëm ci troisième mandat, waaye itam bàyyi ñi mu jàpp ci kaso bi.
Way takk der yi dañoo bloqué demu siège yu PRP bu Déthié Fall. Foofee nga xam ne waxtaan yi foofu la waroon a amee nag, loo xam ne daal amoon na sax, am na tey ayu bés ba ñu bëggee woon a amal dialogue du peuple bu F24 siège yu grand parti bu Malick Gakou. Malick Gakou nag jàpp ne loolee moom dafa àndul ak démocratie benn yoon te xel mënu koo nangu, ndax moom réunion ku ne mën nga koo amal ci foo xam ne daal privé la, te loolee constitution moo ko daal di maye. Moom Malick Gakou ak Modou Maxba.
Barki démb rek bi dialogue F24 bi amee, presque 80 gendarmes ñoo ñu fekk sama bureau, sama biir bureau, génne ma sama bureau, génne waa dialogue bi yëpp. Tey jii aussi loolu la ñuy defaat, bloqué siège u PRP, et ce n'est pas une première et je suis persuadé aussi que du nekk la dernière fois. Mais ñun, on est des démocrates, nous sommes des républicains, mais nous sommes des combattants pour la liberté et la démocratie. Tey jii Sénégal, kenn mënul fexe ba suñu droit bi nga xam ne nii liberté ak constitution moo ñu ko may, dañ ko doxal. Kenn mënul fexe loolu. Jóge nañu fële, ñu ngi fii ndax li nga xam ne mën nañu dëgmal ñu am ci ndam. La ñuy dëgmal am ci ndam mooy lan? Moo ñu fexe ba président Ousmane Sonko bi nga xam ne nii dañ ko dugal ci kaso biir këram, ñu génne ko mu dem dox li nga xam ne nii moom mooy ay àqam ak yelleefam ci réew mi. Te loolu la Yewwi Askan Wi di xeex, te loolu dara mënul tax ba ñu génn ci xeex boobu bu neexee la yonente.
Pour man.
Dal leen ak jàmm kon ci sport weekend mi ñuy tàmbalee football ak championnat local bi, 23e journée. Ñaari jogante amoon niki samedi gi, ba cay jiitu doon dox ci diggante AS Douane ak Dakar Sacré-Cœur. Moom AS Douane mi nga xam ni ci bëccëg bu mujj bi daanaka 3 bal ci dara la ko Jàmbaar daal di daan, mu doon dalal kon kii di Dakar Sacré-Cœur. Ñoom douanier yi nag daal di am ab réaction ci boobulee bëccëg, ndax 1 bal ci dara moom la ñuy daan Dakar Sacré-Cœur. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu Lamine Diagne di seen entraîneur, moom jàpp na ne ndam li lu ñu soxla woon la, ndax ca 15eeli bëccëg bi la ñu gëj a am ndam ci biir championnat. Ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Parce que tey boo xoolee ci première minute bi ba ci dernière minute bi, bàyyiwuñu benn, amul benn mois boo xamante ne gis nga équipe bi dafa xaw a relâché. Donc vraiment tey sentir nañ ko, parce que mën nañu wax ne bi ñu Jàmbaar gagné 3-0 ci bus bi bi ñuy ñibbisi ba léegi kenn waxul. Donc loolu signe la woon bu wane ne kat xale yi défaite bi jàpp na leen. Je pense que semaine entraînement bi yëpp loolu moo feeñ. Donc vraiment victoire bi, c'est une victoire méritée. État d'esprit bi nga xamante ne moom la xale yi dugg see ci biir match bi, parce que loolu mooy le plus déterminant, parce que loolu moo tax vraiment voilà ñu forger wu un mental bi leen permettre tey ñu ne tey victoire moom il faut que tey ñu voilà ñu ñafe pour am ko. Boo xoolee ba léegi ñu ngi ci kanamu Linguère te dese nañu benn match retard contre Gorée. Donc ba léegi ñu ngi am yaakaar ne incha Allah dinañ am maintien bi soobee.
Am yaakaar ci des ci li nga xam ne moom moo di championnat bi, loolu le moo di li nga xam ne moom moo di mébétu waa AS Douane. Ci beneen boor bi nag, ñii di waa Dakar Sacré-Cœur, ñoom ñi nga xam ne seen juróom-ñaari lu défaite moom la ñuy am ci championnat bi gannaaw 23 journée, muy résultat boo xam ne nag jëralul mbégte benn yoon ki nga xam ne moom moo di seen entraîneur di Assane Fall. Ñu teewlu ko itam ci micro Moustapha Fall.
Waaw, du ñu mën a kontaan sur le résultat bi. Match bu baax moom, boo koy wax rek, daf fekk tamit nga gagné, nga dugal ay but gagné wala nga dugal but gagné. Waaye match bu baax mënul yem tamit si jeu. Waaw, comme daf ñuy faral di dal nag, dal nañu, dalal nañu tey tamit encore dalal nañu. Donc duñ ci doyloo quoi, du résultat boo xam ne tey neex nañu. Donc tey am nañu ay situation, dugal ñu ñee dugal nañ ci coup franc boo xam ne si diggante mur bi la jaar, tëb nañ, mais dañ niñ tëbee baaxul, mu ubbeeku, bal bi dalal suuf dugg. Bon, donc du loo xam ne daal doy nañu tan. Waaw, yaakaar sauvé wu mooy jouer, gagner ay match, marqué ay points. Yaakaar sauvé wu nag tey mënuñ si wax dara, parce que fi ñu toll la tey, duñ fi nekk di compter ay benn ay ñaar nekk si diggu championnat bi. Il faut ñu jouer ba mu jeex pour kenn ku nekk mën xam fi nga toll.
Ñaari wala boog benn bal ci dara kon moom la AS Douane daal di daan Dakar Sacré-Cœur. Ba tey dañuy daal di des ci zone rouge bi, maanaam ci jeexitalu classement bi, ndax ñii di Samba Linguère yi ñoom itamit ab déplacement bu jafe la ñu amoon fi nga xamee ni moom moo di ca stade Ely Manel Fall, fekki fa ki nga xamee ni moom moo di Sonacos, daal di koy daan kon 2 bal ci 1, muy ndam loo xam ne ndam lu am solo la bu ñu sukkandikoo ci Abdou Majib Diagne, rawatina ci jamono yi ñu toll ci championnat bi. Ñu teewlu ko ci micro Idi Wan.
Waaw, victoire bi victoire bu am solo la, surtout fi mu ñëwee dañ ko soxla woon boobu ba léegi, parce que ku xam jeexitalu championnat bi ak fi ñu toll, du ay points la ñu soxla. Donc tey mooy ndorteel bi. Li si gën a am solo mooy dañu gëj a gagné ci biti, donc dafay baax ci moralu équipe bi. Et si gannaaw dañuy war dajeek suñu concurrent direct muy Douane, donc duñ koy def lu dul ay final. Donc comme gëñ à l'extérieur baax na si xale yi, dana tax ñu gën a yokk doole. Léegi bu ñu dimanche dañuy dalal Douane, donc dañ koy def final pour jël 3 points jàll si kanamam, incha Allah.
Abdou Majib Diagne ci booru Sonacos nag, Bile défaite moom da leen di bett, rawatina li nga xamee ni moom la match bi daal di doxalee ci 90 minutes yi le. Moom Sidath Sarr di entraîneur Sonacos jàppandi mënoon nañu sax bokk am li nga xam ni moom moo di poñu nul bi, ndax ndaw mi ab xarañte la ñu wane ci bile jogante. Ñu teewlu ko ci micro Idi Wan itam.
Défaite bu métti ah, boo xam ni tey soo xoolee match bi, du match bu ñu mérité ñàkk, mais entame bi, comment tàmbali bi moo baaxul si ñun. Parce que soo xoolee ni ñu doon joué, y avait beaucoup d'hésitation, beaucoup d'espace, on était frêle quoi. Soo xoolee buts yu ñu jël, c'est des buts ay faits de jeu la. Yooyu aussi c'est des regrets, mais tout ci contre yi nii ñu ngi ci, dinañ ci xoolaat, gëstu ko, gën cee concentré waat pour ñetti match yi de championnat pour ñu mën ko terminer au moins en beauté.
Sidath Sarr, entraîneur Sonacos, ci défaite googee muy am kon à domicile ci digganteem ak Linguère, 2 bal ci 1. 23e journée ji dimanche kii ci lañ koy daal di wëyal ak yile juróomi jogante yi nga xam ne moom moo cay daal di des. Ba cay gën a fës wala boog bokk ci gën a fës dara am ci stade Ibrahima Boye bu 17h jotee, Géejawaay di fa dalal ki nga xam ne moom moo di Tëngéej FC. Beneen jogante bi nga xam ne waroon naa bokk ci yu gën a fës ci 23e journée bi naroon dox ci diggante Jaraaf ak Casa Sports foofee ca stade Iba Mar Diop, moom ligue bi daal dinay décider ni dañu koy daal di dàq ba keroog muy joxe date bu ñuy amal boobu lay jogante. Ca stade Djibril Diagne, Génération Foot di fa dalal ki nga xam ne moom moo di US Gorée. Ca stade Caroline Faye, AS Pikine di fa fekk ki nga xam ne moom moo di Stade de Mbour. Ca stade Maniang Soumaré, CNEPS ci borom moom kii di Jàmbaar lay daal di dajeel. Ci wàllum Ligue 2 bi, samedi gi benn jogante moom moo tijji 23e journée googu, doxoon ci diggante Demba Diop ak Walidane. Foofu nag ndam demul ndam dikkul, 0-0 sax lañ daal di def ci boobulee jogante. Moomile di entraîneur bu yees peq ci booru waa Walidane jàpp ni moom léegi nag jàpp nañ ni wala boog xam nañ ni mënuñoo àddu ci wàllum Ligue 1 ci bile saison, gannaaw ba nga xamee ni ñetti jogante moo ci des. Waaye nag objectif am du leneen lu dul jeexal championnat bi ci nu mu gën a rafetee, rawatina ak ay victoire bu mënee nekk. Moom Babacar Sarr, ñu teewlu ko ci micro yi bu bari.
Tey lañ ñëw fii amee aussi am na nul, 0-0 baax na. Voyager un point, c'est bon, moo gën ñu gagné ñu. Maintenant maa ngi équipe, maa ngi si doog a ñëw, système bi changé na, 4-3-3 lay joué, ñoom joué 3-5-2, donc day xaw a métti toujours yi quoi. Tàmm ñu 3-5-2 lan tàmmoon, ñu 4-3-3 day des marquage beeg déplacement day des terrain bi yëpp, loolu daal lay léegi laa ñu liggéey quoi. Mais je crois d'ici deux matchs d'ici kanam ni Yàlla def nañu dinañ am, dinañ gën a huiler système bi quoi. Le deuxième match, on a MPC à Thiès et Wakam à Dakar. Donc on prend les 6 points, on a 4 points. Gagné MPC à Thiès, ñoo dem Dakar, ñu ne kii su mu tam ñu gagné ko. Loolu mooy résultat bi, deux matchs yi des. Parce que xanaa mujjee moom jafe na. Léegi moom mënutul nekk, mais li des xanaa jëm ko terminer en beauté rek. Waaw, mu xaw a rafet quoi.
Mu doonoon kon Babacar Sarr, entraîneur Walidane, ci 0-0 googu dox ci seen diggante ak Demba Diop. Ci dimanche gi daañu wëyal ak juróom wala bokk ak ñetti jogante yi nga xam ne ni moom mooy am ci wàllum Ligue 2 bi. Ca stade Alboury Ndiaye, Ñambour Thiès FC la fay daal di dalal. Ca stade Ngalandou Diouf ca boobee jamono, maanaam 17h, Duc di fa fekk kii di AGEL. Ba tey ci dimanche bi, ca stade Alassane Djigo, Port moom Mbour PC lay daal di joganteel. Lundi ci la ñuy daal di tëj 23e journée gi ci wàllum Ligue 2, Kër Madior HLM, Amitié FC, Jamono Fatick ak US Wakam mi joganteeg ak Oslo FA. Ci championnat la ñu daal di wax ba tey, waaye ca bitim réew wala bokk fii nga xam ne ni moom moo di ca Maroc, ak saison bu njëkk pour kii di Wydad Athletic Club, maanaam WAC, pour ki nga xam ne moom moo di ex attaquant wu Jaraaf di Junior Bouli Sambou. Donte nag moom waa Wydad dañ leen di daal di foqati ci seeni loxo li nga xam ne moom moo di championnat bi, ki koy amal di FAR de Rabat, moom mi daal di daan Ittihad Tanger 3 bal ci 2, daal di gën a leer kon daal di jël li nga xam ne moom moo di championnat bi. WAC nekk ci ñaareelu place bi, waaye nag ñoom mën nañu dëfalee seen xol li nga xamee ni moom moo di seen attaquant bu yees boobu di Wydad, di bokk Junior Bouli Sambou, moom mi nga xamee ni moom mooy meilleur buteuru championnat bi gannaaw 13 but yi muy daal di am ci 25 jogante yoo xam ne daal dina koy amal ci championnat bile. Bu fekkee ni WAC 47 buts lay daal di dugal, moom Junior Bouli Sambou moom daal dina cay am 13, daal di jiitu ci championnat bi ki nga xamee ni moom moo di Hamza Anouri, moom mi nga xamee ni 6 but lay daal di am ci bile championnat. Dañuy daal di des ci boobee Maroc, ndax foofee ñu ngi fay amal jamono ji ñuy wax ak yéen li nga xamee ni moom moo di Coupe d'Afrique des Nations U23 yi, ma ngay daal di tàmbali samedi gi ca match d'ouverture bi doxoon ci diggante Maroc ak ki nga xamee ni moom moo di Guinée. Donte Guinée moom moo jiitaloon 1 bal ci dara, waaye nag ñii di Marocains yi dañoo daal di amal ab remontada, dëppat ni match bi, daal di daan li nga xamee ni moom moo di 2 bal ci 1. Dimanche gi daañu wëyal li nga xamee ni moom moo di boobule Coupe d'Afrique des Nations, Ghana di fa laale ki nga xamee ni moom moo di Congo. Loolu ci poule A bi la ba tey. Ci poule B bi ba tey ci dimanche gi.
Égypte di laaleek Niger ak Mali mi nga xam ne moom ci booram, Mali mi éliminé Sénégal ci éliminatoire yi, kon moom dina daal di daje ak ki nga xam ne moom moo di Gabon. Wax ci beneen discipline ngir tëj xibaaru tàggat yaram di sport week-end ak rugby, nga xam ne rugby à 7 ñu ngay waaj wala bokk ñu ngi ci tournoi préqualification Jeux olympiques Paris 2024 foofee ca Île Maurice. Équipe nationale, gannaaw tournoi bi nga xamee ne bokk na ko, daal dinay àddu ci quart de finale yi nga xamee ne Ghana lay daal di dajeel, gannaaw bi nga xamee ne ci match de poule yi jogante na ba am ci ndam ci digganteem ak ki nga xamee ni moom moo di Côte d'Ivoire, Égypte wala bokk kii di Cameroun. Waaye nag mënta ñàkk mu jaar ci digganteem ak ki nga xamee ne moom moo di Ghana ci yooyee quart de finale. Te kii di seen entraîneur di Boubacar Diatta gëm na ni ay ndawam mën nañ amal lu ni mel ci boobule compétition. Ñu teewlu ko ci téléphone Youssouf Bodian.
Ñun Sénégal dañoo amoon problème bi nga xamante ni suñu première match d'entrée, waaw, dañ ko daan perte souvent, wala buñ ko perte tamit dugg bi du baax. Waaw, tey Yàlla bu demee ba mu suturaal ñu dugg suñu premier match, deuxième, troisième yëpp, Yàlla defal ñu ci ndam. Waaw, kon dañ koy sant bu baax a baax, parce que li des nag mooy journée suba, parce que journée suba ku xam-xam ni quart de finale la ñu war a jouer contre Ghana, te Ghana mooy équipe bi nga xamante ni moo gagné woon nañu daaw. Waaw, mooy daaw moom moo ñu éliminé woon, te loolu gars yi ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax. Mais yaakaar naa ni depuis bi ñu jëlee équipe bi ba tey ak ren di may wax ak yow ni équipe bi dafa progressé bu baax, dafa progressé bu baax, parce que tey résultat yi tey da ko wone, résultat yi tey da ko yone. Kon ça veut dire que ñun am nañu groupe bi nga xamante tey war na dóor Ghana, am na capacité pour dóor ko, am na moyen pour dóor ko, am nañ mental de fer bu baax a baax bi nga xamante ne tey pour gagner ko. Te booy wax dëgg Yàlla delluñ ci beneen ci ginnaaw. Waaw, di ko waaj rek, di ñaan Yàlla daal defal ñu jàmm rek, te xam ne objectif yi moom lenn la rek, mooy bokk ci trois premières yi. Wax dëgg Yàlla, te Yàlla dina def bu ñu Yàlla jàppale rek nañ ko atteindre incha Allah ci kàttanam ak yërmande suñu borom.
Mu doonoon Boubacar Diatta, entraîneur rugby à 7 ci boobee tournoi ñuy amal foofee ca Île Maurice. Fàttali ni niki dimanche gi la ñu nar a jogante ki nga xamee ni moom moo di Ghana ci wàllum quart de finale yi. Wax itam ni ci boobee tournoi ñett ña cay daal di jiitu dañuy daal di qualifier directement ci second tour tournoi bi nga xam ne daañu ko amal ci weeru septembre, maanaam 16 jëm 17 foofee ca Zimbabwe. Kon mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen ci sport week-end, di leen jaajëfal ci ànd.